Yéen ñi nga xam ne seetaanoo leen premier épisode bi, moom moo nekk nii ci kaw. Seetaan leen ko pour ngeen gën a mën a comprendre histoire bi. Léegi nag mën naa tàmbalee épisode bu mujj bi. Ba nga xamee ni Marie Gueye lal na lal bi ba pare, Baara tëddoon di ko xaar ci lu toll ci 30 simili, gisu ko woon. Mu xawoon a jaaxle, wante tamit xelam doon teey. Mu tiitoon lool, doon wax ci xelam naan baa xaruwul. Ba Baara taalee lamp bi pour dem seeti ji ko, mu dox ñetti jéego jàkkaarloo nag moom. Mi ngi tëddoon ci suuf moquette bi, bokkatu comme nim ko ko waxee woon. Baara ba mu gisee seen boobu noonu, yaramam tàmbale woon di daw, mu xawoon a rus. Mu ñëw ba ci moom, fekk muy nelaw, mu yëkkati ko, indi ko ci lal bi, tëddal ko. Sàng ko ba mu daj, foon jëwam, teg ci tëdd ci wetam. Ba ñu xëyee ci suba si, Marie teeloon a yeewu comme nim ko doon defee. Mu gis ne mi ngi tëdd ci kaw lal bi, loolu jaaxaloon ko lool. Ci la jógee nànk yoot, ragal a yee jëkkër ji. Mu dem soli ji benn yére bu simple, jubali ci waañ ba pour préparer ndékki gi. Bañ ci tegaatee ay 20 simili yooyu, Baara ñëw fekk ko ci waañ wi muy defar ndékki gi. Ci la ñëwee ba ci moom, te ay loxoom foon ko, teg ci ne ko: "Bés ni ki tey dama bëgg ngay bàyyi liggéeyu kër gi. Instant yi danga nekk en état te bëgguma bébé bi dara jot ko. Jànq yi nekk ci biir kër gi bari nañ, bàyyi leen ñu def liggéey bi. Loolu moo tax ma leen di fay." Baara tee loxo soxnaam ne ko: "Nañu dem nga solu ji, nu am fu ñu ànd." Bañ ci tegaatee ay 30 simili yooyu, jëkkër ak jabar yooyu dugg ci benn oto bu rafet, génn kër ga dem seen yoon. Ci yoon bi, Marie Gueye mi ngi doon xool jëkkër ji, jaaxle woon lool, wante tamit di wax ci xelam naan: "Changement ko gën a gaaw. Moom depuis ba ma ko waxee ba léegi bëggatuma dara ci àdduna bi. Waxtu yi xaru génn àdduna rekk moo nekk ci sama xel. Ma noppalu, noppal samay waajur." Boobu laa gis en gi nekkoon ci moom tàmbale woon di deñ ci kanam gi. Teg ci ba ma ko waxee ne ko dama ëmb, ci la changé carrément. Baara xool ko, ñoom ñaar seeni bët tase, mu gis ne mi ngi jaaxle lool. Ci la teewee loxoom, seere ko bu baax a baax, ne ko: "Xam naa ni jaaxle nga ci façon bi ma yeewu waaleeg yow tey, wante dama bëgg nga xam ni bés ni ki tey soppeeku naa. Li nga doon dund bu njëkk dootoo ko dund ci sa àdduna. Dinaa la fonk, jàppale la, teg ci feral say rongoñ. Même su dee danga bëgg a divorcer, soo ma ko ñaanee dinaa la ko may, te bu boobaa duma la topp ci dara. Wante balaa ngay jël benn décision, dama bëgg nga xam benn affaire, muy am naa ci yow mbëggeel bu yàgg avant nga may wax luñ doon waxtaanee démb. Wante en gi nga xam ne amoon naa ko ci sa waa famille taxoon na ma rëyoon la ko wax. Mais pare naa pour fàtte lépp ngir yow, ndaxte xam naa ni jigéen ju baax nga, kenn gënu la. Xolal lépp li ma teg ci sa kaw der bi, di la toroxal suba ngoon. Te pourtant lu ma la def loo nga def ko, lu ma la tere nga bàyyi. Su la neexoon loolu lépp du la ci fekk." Baara ni muy continuer noonu di wax, boobu Marie Gueye ay rongañam mi ngi nekkoon di tuuru, mënu ko woon a téye. Jëkkër ji doon continuer di wax ne: "Su dee bëggatoo sëy bi, su la neexee nga divorcé. Bu boobaa duma la topp ci dara, te tamit duma la chantage ci sa waajur bu góor. Dinaa la bàyyi nga dund ci sa jàmm ak salaam. Wante balaa ngay jël benn décision, il faut que ma xamal la benn affaire. Muy su dee dangay laam-laamee na xam bëgg naa la am bëgguma la, xamal ni am naa mbëggeel bu yàgg ci yow. Ay xaaju guddi dama daan toog ci kaw lal bi jàkkaarloo nag yow, nga tëdd ci suuf di nelaw. Ma daan am yërmande ci yow lool ba sama yaram di daw, wante tamit samay rongoñ di génn. Mais en gi ma amoon ci sama xol taxoon daanu ma bouger. Dama bëgg nga xam ni bés ni ki tey loolu noonu yëpp deñ na ci man. Pare naa pour jàppale la ci lépp li nga bëgg, aar la, wante tamit feral sa bépp rongoñ. Di la ñaan tamit nga jégal ma ci li ma la doon def noonu, ndaxte tamit amuma ci woon benn droit. Dama ko doon def rek pour fayonteeg sa yaay bi nga xam ni génn na àdduna. En googu toppoon ma depuis ba ma nekkee xale ba sama raq Sofia génnee àdduna." Jëkkër ak jabar yooyu ni ñuy nekkee noonu di waxtaan, oto bi eggoon ci benn restaurant bu rafet. Baara ñëw ba ci parking bi, droite foofu gaare, waa ci dem tijjil Marie buntu oto bi, teg ci tee loxoom, ànd ak moom dugg ci biir. Ba nga xamee ni toog nañ ba def seen commande ba pare, Marie Gueye xool jëkkër ji ne ko: "Dama bëgg balaa may jël benn décision, dama bëgg nga expliquer ma dëgg-dëgg histoire bi nan la demee woon, muy sa histoire raq bi nga xam ni moo tax ngay venger wu tey." Baara nooy waat bu baax a baax, teg ci kanamam changé woon, mu triste woon lool. Si la tàmbalee di nettali histoire bi ne: "Sa waajur bu jigéen bi nga xam ni ñi ngi ko doon woowee Ndey Fatou Gueye, avant sa papa di ko takk, nga xam ne temps yooyu noonu jànq la woon, mi ngi doon liggéeyee ci sunu kër, nekkoon fa gouvernante. Moom moo daan gérer femme de ménage yi, daan xool ba xam ñi ngi def seen liggéey bu baax, daan gérer waañ wi, di xool ñuy togg, daan xool jardinier yi, gardien yeeg ñëpp.
Ba ci sax man ak sama raq bi nga xam ne temps yooyu noonu ay xale lañ woon. Mun nañ wax ni benn genre directeur la ci kër gi ñu dëkkoon. Moom moo doon sunu nunu, daan ñu garder, daan ñu aar. Sa yaay dafa nekkoon tamit sunu nunu, moom moo ñu daan garder di ñu aar. Wante tamit daan ñu defaral lépp li nga xam ne soxla nañ ko. Man ak sama raq bi Sofia dañ ko bëggoon lool, jàppee woon ko comme sunu yaay. Mu amoon benn bés nga xam ni jour boobu jouru anniversaire Sofia la woon. Bés boobu samay waajur dañoo génnoon. Sa baay mi nga xam ni moo doon faram parfois daka daan seet si ci kër gi. Daan toog ak moom foofu di waxtaan ak moom ba guddi muy doog a dem ñibbi. Loolu noonu amuñu ci woon ak moom benn problème. Au contraire, man ak sama sœur bi dañ daan ñëw ba ci seen wet toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom. Wante bés boobu sa yaay li mu defoon noonu dafa garaawoon lool. Sa waajur bu góor bi baabam fa ñëwaatee dafa àndaloon ak sa yaay génn kër ga dem seen yoon. Booba fekk ni Sofia mi ngi tëju woon ci néegam. Sa yaay yóbbaale woon caabi ji te kenn xamul woon fa la dem. Sofia nekkoon ci néeg bi di crise, amul woon ku koy wallu. Ñu woo ko ba sonn, jëlul téléphone am. Ñi nekkoon foofu nekkoon di def lépp lu ñu mën pour bunt bi tijjeeku, wante mënuñu ci woon dara. Ñu mujjee woon a dajji bunt bi, wante booba fekk ni c'était trop tard. Sofia génnoon na àdduna. Baara ba mu yegsee ci phrase boobu di Sofia génnoon na àdduna, ay rongañam tàmbale woon di tuuru, mu doon jooy jooy yu metti metti. Marie Gueye it ci côtéem tàmbale woon na jooy bu yàgg. Baara doon continuer di wax ne ko sa yaay dafa def ñaari erreur. Bi ci njëkk mooy joxul woon Sofia garabam bi nga xam ni sangoon dafa ko war a naan. Bi ci topp mooy moom moo gën a xam ne sama raq wérul, mu koy tëj ci néeg, yóbbu caabi ji dem yoonam. Marie ba mu déggee loolu ay rongañam nekkoon di gën di tuuru, mu amoon lu ko metti lool ci xolam. Wante tamit muy doog a comprendre Baara en gi mu amoon ci famille am. Ci la ko waxee ne ko mais man loolu xawma ci woon dara, te tamit duma sama yaay. Baara tontu ko ne ko loolu sa yoon newu ci woon, te tamit defoo dara. Wante dafa fekk ni yow yaay seen doom, nekk seen taaw. Ci yow rek laa mënoon a jaar pour sa papa souffrir. Comme que sa yaay génn na àdduna, sa papa it mag la. Ma jàpp ni su ma la jëlee di la toroxal dina calmer sama haine ci sa waa famille. Ma bëggoon naqar gi may dund at yii nii yépp nga dund lu ko raw. Marie Gueye ay rongañam bari woon lool, mu doon yokk ay jooyam ne ko nga forcé ma di ma chantage, taq ma di ma toroxal guddeeg bëccëg. Foog nga ni sa rax ji fi mu tëdd nii bëgg na loolu. Baara wàccee ay bëtam ci suuf di xalaat, xawoon a ruus. Ci la ko waxee ne ko wante changé na, te li ko waral mooy innocent gi nga nekk, jikko ju rafet, yaru ak baax gi nekk ci yow. Bés ni ki tey pare naa pour jégal say waajur luñ ma def ndax yow. Te tamit pare naa pour def lépp li nga bëgg ak décision boo mënti jël. Marie Gueye tontu ko ne ko su ma amee doom ba ñu ngénte ko ba pare dama bëgg a divorcer ak yow. Baara ba mu déggee li mu wax noonu mu amoon déception, teg ci kanamam triste woon lool. Yaramam dee, mu wàccee ay bëtam ci suuf découragé. Ci la Marie teewee loxoom ne ko ba nga may takk soxna takkoo ma ndaxte danga ma bëgg, danga ma takkoon pour venger wu. Baara ni muy demee ba koy tontu, Marie dagg ko ne ko may ma ma daaneel, pareegu ma. Mu continuer woon di wax ne maa ngi fàttaleeku sama mariage, mu nekkoon bés bi nga xam ne moo gënoon a naqari ci sama àdduna. Nga xam ne avant bés boobu di ñëw dama see nekk di ci xalaat, di ci jooy ba sonn. Bésu mariage bi tamit sama xol dafa naqari woon. Loolu moo tax ma bëgg a divorcer ak yow. Ma bëgg nga ñëwaat ñaan ci ma te du am benn chantage. Nga xam ne sunu mariage dina doon bànneex ci man. Ba Baara dégloo li ko soxna si proposé woon noonu, mu amoon mbégte lool, tàmbale woon di muuñ di ree. Teg si mu téewoon loxo Marie di ko fóon, wante tamit di ko wax jërëjëf, di ko waxaale naan ko baal ma àq. Bañ ci tegaate ay tuuti simili yooyu, li ñu commandé woon ñëw. Ñoom ñaar ku ci nekk ci sa côté amoon mbégte lool. Ñu nekkoon di lekk wante tamit di waxtaan ci jàmm ak salaam. Bañ ci tegaate ay 2 waxtu yooyu, Marie ak Baara jóge woon ci restaurant bi di doog a yegsi ci kër gi. Marie Gueye lu mu njëkkoon a def mooy woo baayam wax ko nouvelle bu neex boobu. Ci la ko waxee instant yooyu noonu dafa ëmb, te tamit su amee doom day divorcé. Nu muy demee ba koy wax lu tax mu divorcé, Marie ci la déggee am ko yuuxu turam. Mu wax baay ji ne ko après dinaa la woo expliquer la. Ki ko doon woo nekkoon Baara, indil woon ko ay cadeau yu bëree bëri, ay takkaayu or yu rafet te cher, ay accessoires yi nga xam ni marque la, ay dàll ak saak ak yeneeni affaire. Teg si mu jox ko benn caabi oto ne ko yow yaa ko moom. Bés yi di dem, Marie dundam changé woon lool. Mu nekkoon di dund dund gu neex gi nga xam ne musu ko woon a xalaat ci àddunaam. Mu daan yónnee chaque weer wu dee xaalis gu bëree bëri baayam.
Dugaloon raxam école bi gënoon a baax ci dëkk bi. Daan ko fayal lu cher, teg ci daan ko jox argent de poche bu dul. Baara ci côtéem, en gi nekkoon ci xolam dañoon carrément. Moom lim daan liggéey ji sax bareetul woon. Foo ko fekk mi ngi ci wetu soxnaam. Daan toog ak moom di ko wéttali, daan waxtaan ak moom. Daanoon ko jege, sësoon ko rëq, miinoon ko lool. Bañ ci tegaatee ay 7 weer yooyu, Marie Gueye amoon ay seex yu jigéen. Moom ak Baara gëmewuñu ko woon, ñu amoon mbégte lool. Marie woo baayam wax ko ne ko am na doom. Papaam moom it mu amoon mbégte, félicité ko. Bañ ci tegaatee ay 3 fan yooyu, Marie ñibbisi ci kër gi ak nouvelle bu naqari. Nouvelle bi nga xam ne ñoom ñëpp daf leen a jaaxaloon. Papay Marie dafa tàggoo ni woon day dem doxantu ji, wante 3 fan jàll na, kenn gisu ko. Ñu waroon ko fu ne, fépp foo mënti xalaat, wante gisuñu ko woon. Bañ ci tegaatee ay 5 fan yooyu, bés boobu nekkoon bésu ngénte bi. Mi ngi neexoon lool, bari woon mbooloo. Mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmb yi ñëpp a nga fa woon. Marie Gueye bésam bu mag boobu amoon na mbégte, wante mi ngi jaaxle woon lool. Ndaxte 7 fan a ngi nii gisul baayam, wante tamit déggu ko woon fenn. Baayam mi nga xam ne ngénte bi dafa waroon a nekk ci wetam, wante seenu ko woon fenn. Loolu taxoon bés bi ko gënoon a neex ci ay bésam, muy ngénte seex yooyu, daf ko jooy ba sonn, ndax rekk waajuram bu góor bi mu gisul woon. Ba nga xamee ni ngénte bi paase na, Baara gisoon ni soxnaam soosu lim doon jooy bari na. Mu fayoon alal gu baree bari pour rekk ñu seet paa bi. Bañ ci tegaatee ay 6 weer yooyu, Baara nekkoon ci otoom di dawal mook soxnaam Marie Gueye. Ci yoon wi ñu doon waxtaan, di kaf, di reetaan. Ci noonu Baara freiné oto bi, amoon kum doon xool. Waxtu yooyu kanamam mi ngi triste woon lool, ba rongañam sax tàmbale woon di génn. Marie Gueye jaaxle woon lool, doon ko laaj lan la. Ci la ko Baara joxoñee benn paa bu màgget lool, ne ko kii dafa mel ni góor gi Gueye la, sa waajur bu góor. Marie moom it ba mu gisee paa boobu, ay rongañam tàmbale woon di tuuru, bari woon lool. Teg ci di wax naan moom la kay, lan lay def fii ak yére yi mu sol? Boobu paa bi mi ngi soloon yére yi mu génnee woon ak kër ga. Mi ngi nekkoon ay yére yu weex tàll. Wante instant yooyu noonu kenn xamul woon ban couleur la amoon, ndax rek tilim gi mu tilimoon dafa ëppoon. Wante tamit fu nekk a ngi xotteeku woon. Paa bi mi ngi jeexoon tàkk, meloon ni lu feebar, meloon ni ku toogoon ay fan yu bari te lekkul. Instant yooyu mi ngi gënoon a màgget, te 7 weer dong la réeroon. Waxtu yooyu mu meloon ni ku dof, teg ci tee benn pot di yalwaan. Baara ak Marie wàcc oto bi, jubali direct ci moom. Ba nga xamee ni yegsi nañ ba tiim ko, Marie nekkoon di jooy, wante tamit waxoon ne ko: "Baay, est-ce que mën naa xam lan ngay def fii ak lan moo la dal? Est-ce que mën naa xam lan moo tax nga génn kër ga bàyyi fa say doom? Ban problème nga am bay daw sa propre kër?" Mu doon wax ak xol bu jeex, baatam diisoon lool. Laaj yim doon laaj noonu bari woon lool te tegaloo. Waajuram bu góor nekkoon di ko xool, ay bëtam xonkoon cur. Mu toog ci lu toll ci 30 simili di doog a wax ne: "Ba ngay dem di sëy ak sa jëkkër ji, pour man danga am yërmande ci man. Wante 7 weer ci ginnaaw laa xam ne li nga doon wax noonu yépp dëggul woon. Yow xam nga ni sa jëkkër ji lenn rek la bëggoon, muy tëj lu ma kaso. Nga woo ma ne ma danga ëmb. Teg ci nga wax ma ne ma danga bëgg a divorcer soo amee doom. Wante nag comprendre naa la. Mun naa am li nga doon dund ci kër googu dafa metti woon lool, moo tax nga bëggoon a def lii ni mel. Ci laa xalaatee ni soo amee doom ba pare divorcer, sa jëkkër ji dina gën a am haine ci ñun. Mu leer ma ne soo divorcé dina dugg kaso. Moo tax bés bi nga ma woowee ne ma am nga doom, ma laajaat ne la na xam dangay divorcer, nga ne ma waaw. Ci laa jëlee samay matuwaay bàyyi leen yéen ñëpp. Ndaxte su ma Baara gisulee, samay waa famille dinañ am jàmm. Ma xamoon ne ak màgget gi ma màgget nii, su ma demee prison duma fa yàgg faatu. Looloo tax ma génn kër ga abal leen. Ma defoon ko pour aar sama waa famille, pour aar ñaari doom yu jigéen yu ma Yàlla may dong." Marie Gueye ba mu déggee loolu, mu nekkoon di jooy jooy yu mettee metti. Teg si naan ko: "Bés boobu ma la doon woo, dama la expliqué wul woon lépp. Su ma la expliqué woon lan moo tax ma bëggoon a divorcer, xëy na duñu yegg si fii nii." Góor gi tourné ci Baara, fas kanam gi, ne ko: "Instant yi xam naa ni war nga kontaan, ndaxte li nga bëggoon am nga ko. Danga yàgg bëgg di ma toroxal, di toroxal sama waa famille. Say rongoñ yi di génn, xam naa ni yeggu la fenn. Léegi bëgg naa xam lan nga décidé. Comme que gis nga ma léegi, danga may tëj lu kaso ci xaalis gi ma la yoreloon wala? Bëgg naa xam lan la la sama waa famille def ba nga am haine bu mel nii ci ñoom. Man dama la yàgg jàppee woon xarit, yàggoon laa bëgg. Bëgg naa xam lan moo changé ba nga bëgg di ma toroxal nii."
Paa bi lim doon wax noonu yépp ay rongoñam a ngi doon tuuru, bari woon lool. Teg si mu nekkoon di yàggale di wax ne xaru gi ma décidé woon ne dama koy def, ñu dem ba ci biir ma bàyyi ko, xamoon naa ni bés dina ñëw dinaa ko rëccu. Baara ba mu déggee loolu, mu ñëw jege ci ko, jël loxoom teg ko ci kaw mbagam ne ko: dëgg la, at yi ma bàyyi sa ginnaaw dama doon venger wu ci sa waa famille. Am na jëf yu bari yi nga xam ne man maa la ko teg te xamoo ni jëf yu bari teg naa ko ci sa kaw der bi te xamuloo ko. Baara toog jël tempsam di ko expliquer, kanamam triste woon lool. Mu wax ko ne ko: bépp entreprise boo daan dem di fa liggéeyee, man maa la fa daan yàqal. Fépp foo daan dem yóbbu fa sa CV, waxtaan ak ñoom ba juboo, man maa daan jaar ci ginnaaw gisanteeg directeur yi, waxtaan ak ñoom, fay leen xaalis gu bëree bëri pour rek ñu dàq la. Loolu lépp ma ko doon def pour iri la ci sama entreprise. Paa bi ba mu déggee loolu mu jaaxle woon lool, tàmbalewaat di jooy. Teg ci mu fel loxo bi mu tegoon ci mbagam. Baara rusoon lool, yeggale di wax ne: ba nga yegsee ci sama entreprise ba waxtaan ak man, ma jël la ci saasi, def la sama comptable, ngay gérer sama xaalis. Bés boobu bokkoon ci bés yi ma gënoon a am mbégte ci sama àdduna. Ma doon wax naan fii rek laa la mën a yàqee. Bañ ci tegaate ay tuuti weer yooyu ma tàmbale woon di découragé. Li ko waraloon mooy jub gi nga juboon. Maa ngi bëggoon nga def benn faute bu ndaw pour ma tëj lu la kaso, wante mënuma woon a am loolu ci yow. Loolu taxoon ma nekkoon di teg ay plan. Ma xamoon benn waay bu ñuy wax Cheikh Fall, nga xam ne sa xarit la ci biir entreprise bi. Moom rek nga daan àndal, daan ko wax say problème ak i say rêve. Moom comme que dafa amoon ay problème mu xaalis ak banque bi, ma gisanteeg moom, fay ko xaalis gu bëree bëri pour teg ak moom dil. Si laa ko financé, otal ko benn entreprise bi nga xam ne moo ko doon géral boppam, may ko kër, xaalis gu bëri, jox ko oto bu rafet. Si laa ko waxee ne ko su la góor gi laajee fan nga jëlee alal gi nii yëpp, ne ko dama ko gañe ci loterie, maanaam da ko gañe ci carte xaalis. Danga fexe ba mu jël xaalisu entreprise bi carte ko. Ba ma ko waxee loolu mu d'accord ci saa si. Ba nga xamee ni laaj nga ko ba mu wax la lii ni mel, mu wax la pour nga jël 50 millions ci xaalisu entreprise bi, wante danga bañoon ba tëdd ci suuf. Ba ma gisanteeg Cheikh, ma proposé ko ne ko pour nga jël xaalis bi, soo joué ba ñàkk moom mu fay ko. Ba mu la proposé lii ni mel ba nga d'accord, nga jël 50 millions ci sama xaalisu entreprise parier ko. Ba nga ñàkkee pari boobu nga nekkoon di wër Cheikh mi nga xam ni man maa ko génnee dëkk bi. Foofu laa la amee woon. Ba waajur bu góoru Marie déggee loolu, mu nekkoon di jooy jooy yu mettee metti, teg ci doon wax naan lan nga mënee def lii ni mel. Baara tontu ko ne ko loolu noonu yépp bàyyi naa ko ci sama ginnaaw, te ki ko waral mooy sa doom ji di Marie. Baal naa leen ci li ngeen ma def, yow ak sa jabar bi génn àdduna, ndaxte bés ni ki tey dama laa bëgg a jàppee comme sama baay bi ma jur. Ba Baara waxee loolu ba pare, Marie ñëw ba ci baay ji ne ko: papa, soo gisee keroog ma wax la téléphone ne la dama bëgg a divorcer, lenn rek moo ko waraloon, muy sama mariage bi passé. Loolu noonu yëpp dañ ko laloon ci ay chantage. Mu bari woon ay naqar lool, ñu jooy suñu ñaar ñëpp bay bëgg a dee. Ñu forcé woon ma ci li nga xam ni bëgguma ci woon dara. Ba ñu demee ba ci biir sëy boobu, mbir yi soppeeku, ñun ñaar ñu am ci doom, wante tamit bëggante lool. Ci laa ko proposé pour ñu tasaat sëy bi, defaraat ko, ndaxte dama bëgg benn mariage bi nga xam ne du am pression, du am tamit ay chantage, wante tamit du am benn naqar. Papa, dama bëgg nga jóg ñu dem ñibbi kër ga, nga xam ni bés ni ki tey dund gu metti gi nga doon dund yépp jeex na tey. Baara tamit mu tàllal ko loxo ne ko: papa, nañu dem. Paa bi xool ko ne ko: duma fi bouger mètre tànka waxoo ma een gi ma eenal at yii ni yépp lu ko waraloon. Baara nooyuwaat bu baax a baax, defaruwaat, gën a toog. Mu expliqué woon ko histoire raxam jooju di Sofia. Mu waxoon ko lépp, teg ci bàyyiwul woon benn détail. Ba paa bi dégloo loolu noonu yépp ba pare, ay rongoñam tàmbalewaat di tuuru. Mu nekkoon di jooy jooy yu mette metti, teg ci doon wax naan: lan moo tax expliqué wuñ la ba nga nekk di yàq sama àdduna nii? Lan moo tax expliqué wuñu la? Baara tontu paa bi ne ko: même temps yooyu noonu soo ma jéemoon a expliqué duma bëgg a comprendre, ndaxte eenaloon naa leen te lenn rek laa doon gis muy vengeance. Paa bi ne ko: déedéet, waxuma la loolu. Lan moo tax say waajur waxuñu la dëgg-dëgg histoire bi ni mu demee? Mu ni ko: du yow yaa yàq sama àdduna, wante say waajur la, ndaxte suñ la waxoon dëgg lii nii yëpp du ci am. Baara defoon tekk, jaaxle woon lool, teg ci di wax ci xelam naan paa bi lan lay wax nii. Paa bi wax ko ne ko: man dinaa la wax histoire bi dëgg-dëgg ni mu demee. Mu ni ko: bés boobu ma jëli woon waajuru Marie, lenn rek moo ko waraloon, muy boobu say waajur moo ñu yónni woon.
Ñu bëggoon a defaral sa raq jooju di Sofia surprise bu rëy ci bésu anniversaire am boobu. Man maa ngi waroon a jël ci parking bi benn oto bi nga xam ni sa papa moo ko jëndal Sofia. Sama soxna Ndeye Gueye mi ngi waroon a gérer réception bi. Mu nekkoon di luwe ji fan lañ ko waroon a defee. Lijjanti DJ bi, chaise yi, teg ci décorer salle biñ ko waroon a defee. Maa ngi dégg ngay wax naan sama soxna moo tëj sa raq ci néeg bi yóbbu caabi ji. Foofu tamit juum nga fa, boobu sa yaay moo defoon lii ni mel. Mu defoon ko ndaxte bëggul woon Sofia génn. Ndaxte lim ko doon defaral loolu noonu yëpp surprise la woon. Dëgg la, temps yooyu noonu liggéeyewu ma woon foofu. Wante li ma doon def noonu dama ko defoon ndaxte Sofia ak yow sama xarit ngeen woon. Ma jàppee woon leen comme doom ji ma jur. Loolu taxoon say waajur bañ ma waxee loolu teguma ci woon baat. Ma defoon ko ndaxte li ma war la woon. Ba ñuy woo di ñu wax naan Sofia génn na àdduna, boobu fekkoon ni gaare woon naa oto bi fu ñu waroon a defee réception bi. Ma bâchoon ko teg ci décoré ko ba mu rafet. Nekkoon ci sama wetu soxna di ko jàppale ci rangement bi. Ni may nekkee noonu ci décoration yi, ci laa gisee Ndeye Gueye wàccee téléphone am ci noppam. Ay loxoom nekkoon di lox, rongoñam bari woon lool. Mu doon jooy jooy yu méttee metti. Portable am bi nga xam ni daf ko bëggoon lool mi ngi waddoon, wante instant yooyu talu ko woon. Ma doon dox di ñëw ci moom, xam ne am na lu xew. Ba ma yegsee ba mu wax ma nouvelle bu naqari boobu. Bés boobu nekkoon bés yi ma gënoon a am naqar ci sama àdduna. Ma jooyoon ci ba sonn. Waxtu yooyu paa bi nekkoon di nettali histoire boobu. Boobu Baara mi ngi toogoon ci suuf di lox, bët yi xonkoon cur. Teg ci ay rongoñam bari woon lool. Xolam naqari woon, feesoon dell. Mu jekki-jekki wax paa bi ne ko: "Kon lan moo tax ñëwaatoo leen ci kër gi?" Paa bi tontu ko ne ko: "Ankay, ñëwoon nañ. Gisante wuñu woon ndaxte boobu say waajur dañ la laaxoon. Bés boobu ñi ngi woon ci seen kër, yendu fa ba fanaan fa. Bañ ci tegaatee ay 5 fan yooyu ñu ñëwaat fa pour seet si la. Say waajur waxoon ne ñu dem nga États-Unis." Baara toogoon ci mbedd mi tee boppam di jooy mel ni xale bu ndaw. Mu doon dóor loxoom ci suuf doon wax naan: "Kon een gi ma leen eenaloon at yi nii yëpp ak venger gi ma venger woon ci yéen, histoire bi nii la demee." Mu gënoon a yokk ay jooyam ba soxnaam ñëw ci wetam di ko nax. Papay Marie Gueye ci côté mu meroon lool doon wax naan: "Man kay li ma jaaxal mooy say waajur lan moo tax waxuñu la dëgg gi, lan moo tax ñu gëm loola li ni mel?" Baara tontu ko ne ko: "Samay waajur defuñu dara. Lii nii yëpp sama faute la ndaxte xamuma ci woon dara. Ba nga xamee ni yegg naa États-Unis, bañ ci tegaatee 6 weer la ma sama baay woo ma ne ma sama waajur bu jigéen génn na àdduna. Ñoom defuñu dara ndaxte amuñu woon benn temps pour expliquer ma, te tamit xamuñu woon ni dama amoon en ci yéen ndaxte masuma leen ko woon a wax. Ñu tegaat ci 4 at sama waajur wu góor génn àdduna. Ma foogoon ni lu tax ñu faatu seeni loxo setuñu ci woon. Ma foogoon ne li ngeen def noonu lañu àttanul ba ñu faatu. Wante tamit loolu taxoon ma gënoon a en sa waa famille." Bañ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu, nga xam ni Marie nax na jëkkër ji ba mu noppi, ñu jublu ci ba paa bi ba mu dellu si ci kër gi. Baara nekkoon di ko baalu àq di jooy jooy yu mettee metti, teg ci mu ko doon baab pour ñu dellu kër ga. Ñu tegaat ci ay 2 waxtu yooyu paa bi di doog a nangu. Baara ak Marie jàppale ko ba mu jóg. Ñu ànd ak moom direct ci oto ba yóbbu ko ca kër ga. Ñoom yóbbuñu ko woon directement ci këram. Ñu yóbboon ko ci seen biir kër, joxoon ko fa néeg bu baax. Ba mu sangoo ba pare ñu taajaloon ko ay lekk teg ci di ko neexal. Baara chaque fois mi ngi ci wetu paa bi, wante rusoon na yëkkati ay bëtam di ko xool, te tamit daanul woon nangu di wéet ak moom. Moom xamoon na ni dafa yàq àdduna ci nit ki nga xam ne defu ko woon dara. Loolu taxoon histoire boobu mu rusoon ci lool, nangul woon siggi xool paa bi ci ay bët. Bañ ci tegaatee ay 3 weer yooyu, Baara ak góor gi Gueye gënoon a juboo. Ñu daan toog di waxtaan, paa bi di ko jox ay conseil. Paa bi daan ko jàppale di ko organiser ay entreprise am. Baara moom it mu nekkoon di jàppale paa bi. Mu investiroon ci moom, utal ko ay entreprise yu bari yu mag yu bokkuloon. Histoire bu metti boobu ñu dundoon ñoom ñaar, ñu bàyyi woon ko seen ginnaaw. Baara jàppee woon ko comme baayam, góor gi ci côté mu jàppee woon ko comme doomam. Moom bëggoon na génn kër ga ndaxte jëndoon na beneen bu bees. Wante Baara moo lànkoon ne su sañoon day toog ci seen wet, ndaxte mag dafa baax ci kër. Te tamit seen baay la, warula dem feneen di fa dëkk. Wante tamit kër gi desoon na place bu rëy a rëy. Bañ ci tegaatee ay 5 weer yooyu, Baara ak Marie divorcé wuñu woon, wante ñi ngi defaatoon beneen mariage.
Idée boobu jóge woon ci góor gi Guèye. Mu nekkoon lim leen xelaloon te teguñu ci woon baat. Ñu defaatoon benn mariage bu mag a mag. Personnalité bu nekk ñëwoon. Ñu invité woon foofu ay artistes yu mag. Mbokk yi, dëkkandoo yi ak employé yi feesoon foofu dell. Baara demoon ba ci wetu DJ bi, jël micro bi, wax ne: "Asalaamaaleykum yéen ñu fi teew ñëpp, maa ngi leen di ziar bu wér. Maa ngi kontaan bu baax ci seen teewaay fii. Xam naa ne ñu bari ci yéen teew fii ñi ngi laaj lan moo tax mariage bi amaat. Tey nag dinaa leen xamal lan moo ko waraloon. Sama soxna su baax si ngeen di gis nii, ba ma koy njëkk a takk dama ko forcé woon di ko chantage pour rek su sëyeeg man ma mën a venger wu ci moom. Ndaxte dama foogoon ni waa famille am ñoo tax sama rakk Sofia génn àdduna. Naka tey li ma foogoon noonu yëpp dara amu ci woon. Ba ma ko taqee toroxal naa ko, teg ci lépp loo xalaat lu metti def naa ko ko. Wante moom dafa toogoon di ko muñ. Mësuma ko wax defal lii mu bañ." Baara nekkoon di leen nettali histoire am ak ni mu dund ak soxna si. Ñi fa nekkoon ñëpp, ñenn ñi tee seen gémmiñ waaru woon lool. Ñeneen ñi seen bët yi xonkoon cuur, seen rongoñ yi bari woon lool. Ñi ci des doon wax naan dëgg-dëgg soxna si jàmbaar la. Baara ba mu paree nettali histoire bi mu wax ne: "Loolu moo waral tey ñu defaat sunu mariage, def benn réception bi nga xam ne naqar du ci am. Mariage bi nga xam ne dafa valable, du am benn tension." Nit ñi fa nekkoon ñëpp tàmbale woon di tàccu. Ñi doon jooy doon fomp seeni rongoñ, amoon mbégte lool. Marie mi ngi soloon robe de mariage bu rafet. Ba mu duggee, Baara ñëw jàpp ci loxoom, ku ci nekk di ree. Boobu góor gi mi ngi toogoon ci nit ñi, amoon mbégte lool. Teg ci rongoñ yi di génn fu mu toll. Rongoñ yooyu nekkoon ay rongoñu bànneex. Mu amoon mbégte lool, xolam feexoon. Marié yi ñëw ba ci moom, jàpp ci loxoom, yëkkati ko, teg ci ànd ak moom ci géew bi. Invité yëpp jóg nekkoon di leen tàccu. Teg ci ñu yeggali woon seen réception bu neex boobu. Baara mi nga xam ne ay waajuram génnoon nañ àdduna, mu amaatoon beneen famille bu bees. Beneen famille bu ñëpp bëggoon a am ndax baax gi ñu baaxoon. Moo xamoon dëgg gi yëpp. Loolu taxoon instant yi ñu toll noonu xolam setoon wecc. Eenalul woon kenn. Au contraire, dafa bëggoon ñëpp. Marie Gueye ci côtéem, nga xam ni moo gënoon a sonn ci histoire bu metti boobu. Moom mi nga xam ne fekkewul te xamul woon ni mu demee, mu nekkoon ki ci gënoon a dund lu metti. Nga xam ni depuis mariage am bu njëkk ba ba léegi, léppam ay jooy la ko daan fajee. Instant yi ñu toll noonu mu amoon mbégte lool. Ay rongoñam feroon bu yàgg. Ki mu gënoon a bañ ci àddunaam muy Baara. Mu dem ba nga xam ni su ko daanul gis du nekk. Ba pare lim doon rêvé ci àddunaam yépp mu amoon. Moom raxam gi nga xam ne dafa bëggoon mu jàng ci ay école yu baax. Baara yóbbu ko États-Unis, mu doon yeggale foofu jàngam. Kii di bàyyi góor gi nga xam ni moom lañ def kilifa kër gi. Moom mag la woon wante nangu la woon a toog noppalu. Mu amoon entreprise boppam, nekkoon borom xaalis. Daan dem voyage dëkk ak dëkk, di dem ak a ñëw. Wante tamit doon profité bu baax ci dundam gu bees googu. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Di jégaluwaat bu baax ci yéex a dugal suite bi. Di leen sant bu baax ci aime yi, encouragement yi ak commentaire yi. Di leen wax ne leen ni vraiment amuma seen fay. Di leen ñaanal jàmm ak salaam. Wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.